Nuyoog ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex yu gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne tey jommi jomeet. Yëgle kaay gi naan man allah ko bër lii lu mu doon, mu naan ma ca baar benn boo xamante ne ma nga ca sali. Yëgle kaay gi naan man ñoo xamante ne dañuy jaay seen bopp di fukk laa la wax ñoo fa daje ca buntu baar bay xiiroo ko ŋaayoo. Yëgle kaay gi naan man di xëccoo la nga xamante ne moo di ay client. Seetal lii ba coow juddu ca. Yëgle kaay gi naan man ca leen leen jàppe, jàpp fukk ca ñoom. Fii de la réew mi toll, duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ñoom fukk ñooñee ba leen jàppee, amul kenn ku ci weddi ni day jaay boppam, ñépp nangu ni dañuy jaay seen bopp. Cëtët yii le bërëb. Yëgle kaay gi naan man ñaare kay foo ko fekk xiiroog ŋaayoo kepp rek donga fay ne. Ca Ñooro Seneweb yëgle kaay ne ñetti jigéen la na fa ngoy. Ma ne ko nga ne lu leen jàppe, mu naan ma 6600 paquet boo xamante ni ay capote ca ne. Seetal li le jàppe nañ leen itam faux médicament goo xamante ni yëgle kaay gi naan man ba nu xayma valeur ga def na 50 millions. Moo lii bu rëccoon fu mu jëm? Xanaa ci réew mi. Réew mi askanu sunu gaal, wax leen wax jot na. Diggante Saint-Louis ak li ko wër, yëgle kaay gi naan man 690 kilogrammes de cocaïne lanu fa ngoy. Kaolack ndangaan ku ne xam na fa. Yëgle kaay gi naan man ni lii nga xamante ni moo di forox caay fa la wulee ñaay puus puus yi nga xamante ni moom la ñuy jël yett ko aw bërigo lay doon ñu def ci ndawal. Yëgle kaay gi naan man sànni cam ñeex muy baax di gos-gos. Yëgle kaay gi ne ñu jël jaay la morceau 1000 jëm kaw. Gis nga rawatina ca quartier bi law na. Yëgle kaay gi naan man ci route nationale ba la fa nekk ci ay jaaykatu farax caay kenn xamul lu mu toll. Fu ne la waaye di riire ak di indi kopp ak daggati bërigo kaas ak lu ne la nit di indi ngir ñu defal ko ci ndawal ak ñeex. Ña koy liggéey ñu leen di wooye borom caay. Yëgle kaay gi naan man ñey jënd gën a taamu ndawalu bëy. Lu ma la mën a xamal mooy fi mu toll ni tembe dañoo taxaw temm ci di ko saytu. Segam nit ñi mënuñu koo bàyyi na ànd ak set gu mat sëkk ak sell. Ma lay wax rek ñoom ñu ngi ciy daan seen doole, kon kay daa war a set. Intoxication alimentaire, waa agent yi service d'hygiène yi ne duñu ko fi nangu mukk. Dinañ leen saytu, saytu fi ñuy daanele jur geeg fan leen di defare ba ci fu ñu koy toggeeg fa nu koy jaayee, lépp war a leer ndax kër ci biir la jëm te lu fay jëm daa war a leer. Dox kii de jóg na solo leen robb avocat. Yéen jigéen ñi, kaay ma xamal leen, moo xam ñi nga xamante ne ñoo di jànq ji di fii ak ñi nga xamante ne ñoo ni fa nga ni da nga jëm mag ñu leen di woowee femme ci réew mi askan sunu gaal gi la. Yëgle kaay gi naan man solo nañ leen robb avocat, ka ko sol kooko Demba Kanji lay wuyoo. Ma nga naan gis nga diggante ci ki coor ba Ndakaaru Njaay jël Jóob jaar ca fa nga xamante ni moo di ca Kolda, Sédhiou ak foo mën a dem, jigéen ñëpp laa la wax dañuy xëy di am ay jafe-jafe yoo xamante ni laa la wax dañ leen di sonal, ñii dañ leen di sàkku. Yëgle kaay gi naan man am na ci ñooñ dañ leen di wulle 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 bañ leen toogalum xew. Am na ci ay gone yooyu yëgle kaay gi ne ci yoonu école bi lañ leen koy defee. Ma nga naan nag lii des ko nangu ci réew mi askan sunu gaal gi la des na defi jéego, lépp lu nu mën ak lu nu mënul dinañ ko def ba jigéen ñi nekk ci jàmm ak salaam, moo xam ñi nga xamante ne ñoo di gone yi mbaa mag ñi, lépp dina leer. Coow li coow li léegi mu leer. Anakan mooy remplacer Pape Bouna Thiaw? Yëgle kaay gi naan man yàggatul dara laa la wax fi mu toll nii tembe fii ki waxtu mbaa ay fan dees na xam anakan moo ko remplacer moom Papa Thiaw. Suspense bi nga xamante ne boobaak néega ni nit ñaa ngi koy am, Sénégalais yépp naan kan lay doon, jeex na. Fédération bi ñoom ci seen jëm bopp laa la wax dinañu leeral ba moom mi nga xamante ni sax mooy coach bi ci jëm boppam ci ab point de presse, muy moom muy technicien yi topp ci moom, lépp war a leer naa ñi ni aw bëccëg. Lii de leer na. Kan moo yëkkati ay kàddu leeral? Kooko Maodo Malick Mbaye lay wuyoo, yàgg ca kaso ba. Ba mu génnee yëgle kaay gi ne moom Maodo Malick Mbaye ginnaaw bi mu sante ay mbokkam, sant leen, gërëm leen, sant ay jigañaaleem ak ay soppeem ak ñi mu doon àndal di liggéey. Ñu ngi ko jàppoon ci juillet 2025. Ubbi yéenekaay bi ba ko ci août 2026 gi lu ñu ko doon toppee ay koppar yu toll ci 619 millions de francs CFA. Fi toll ni tembe am na liberté provisoire moom Maodo Malick Mbaye, muy contrôle judiciaire. Talaata gi nu génn démb ci aljuma bi, moom Maodo Malick Mbaye yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu, wax na moom mi nga xamante ni moo jiite woon ANAMO. Ma nga naan jamais mooy mukk ñaar dërëm ab dërëm bi gën a ndaw détourné wu ma ko. Lii de la ñu publier ci ay plateforme am. Moom Maodo Malick Mbaye lii képp rek dong la xamle. Ña ko jege di ko défendre nee ñu nag fi ñu toll ni tembe combat bi day soog a tàmbali ngir rek ñu daal di mën a am la nga xamante ni moo di aw non-lieu pour Maodo Malick Mbaye. Caatat meneen mbir mu war a leer naa ñi ci réew mi askanu sunu gaal, Thierno Alassane Sall te xeex ba porte ko aj ko ca kaw deg ko ci ay mbaggam ni damay dox ak moom, muy mbirum AEPO ASER gi la wàllum courant gi nga xamante ni moom lañ doon wax naan village yi ci réew mi askanu sunu gaal lu ëpp ci ñoom dinañ lijjanti ba daal leen di leeral ba mu leer nañi. Boobaak nëgë ni am na ci yooyu village yooyu ba nëgë ni jotagunu. Député bii di Thierno Alassane Sall ma nga naan explication yi nga xamante ni moom la entreprise bi expliqué ci gestion 37 milliards yi dara da ca doyut, dara leeru ci. Sénégalais yi war na mën a leer nañi ci ñoom. Sénégalais yi mbaa xam ngeen ni Maître El Hadji Diouf fi may wax ak yow ma nga ca Paris ne ci ay vacances am di bégee di Tiwaawoon di waaje gàmm, noonu la ko Njaasaan di waaje muy gàmmuwaat ga. Yëgle kaay gi naan man ca pirum ndëree itam ña ngi koy waajal. Ubbil yéene kaay mi noonu wax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di baykat yi nekk ca zone des Niayes ginnaaw soble bi ñoon suppame ji lee ña nga naan ñun itam suppame ji fu nu jëm ak moom ndax ñi nga xamante ne ñoo koy jaay. Ma ne ko nga ne mu ne ma ca noota guy joma saa soo dikkee da ngay fekk supame ji fanaan fa ndax supame Maroc ji ci jëm boppam ji nu ko tàmbalee dugal ci réew.
Askanu sunu gaal ci dëgg-dëgg lii yéeme na. Baykatu supame yi ne état bu Sénégal na taxaw ci frontière yi. Ay waay, na leen dimbali ba nu jaay seen supame jile, moo gën muy lamb ci seeni loxo mbaa nu koy tuuri mbaa nu koy defab xont. Ca dëgg-dëgg lii yéeme na. Maa nga ca tàggat yaram ga wéq jiital ga laay njëkkee ma laaj ana Ismaïla Sarr. Yëglekaay gi ne fu mu mujjeeg ballon d'or ba. Li ma la mën a xamal mooy ballon d'or ci Afrique gii nu ne, keneen ku nu ko jox ku dul Ismaïla Sarr juum nanu. Moo ko mérito say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkeen Diouf. Salaamaaleykum mbokk yi, coowul suuf terrain jaay na ma jaayoo ma indeeti na coow ci réew askan sunu gaal. Déglu leen femme bi ci jafe-jafe yi mu nekk. Est-ce que génne wuñ ko sax? Chatatatat may nuyu bu baax a baax lu jiitu loolu borom tegtal ak jàmm Sëriñ Abdou Salaam, maa ngi koy bigi di bigi waa Pirum Ndëri, waa Sédhiou, waa Matam ci Kicoor, waaw Sarr Mamadou Sarr Jaxate Caar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel borom tegtal ak jàmm. Wax naa leen ko, dinaa leen ko waxaat, gàmmu gi buñ ne suba la gàmm, bisu gàmm ak lendemain gàmm, incha Allah ma ngi koy fekk ca fa nga xamante ni moo di ca Touba. Voilà, nan ko xamee noonu. Donc ñu jaajëfal ñëpp, bëggee ñëpp, kontaan ci ñëpp. Voilà, di kontaan ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel un peu partout. Ah, gàmmu Pirum Ndëri gi nanu ko waajal, gàmmu waat la incha Allahu rabbi. Kon nag bu ko kenn wuute, na ko ñëpp waajal. Mbokk yi, kon ñu teewlu femme bi, nañ ko teewlu.
Booba fii àll la, juróomi kër bu dee am na de bariwut. Mu dëkkale fi sama papa ne na ko xool toolam. Booba tool yi classe am moo ko jaay, classe am ancien combattant la comme moom. Mu jënd ko, mu ne wóorul muy bàyyi tool noonu kese. Mu jël sama papa indi teg ko foofu. Booba sama papa ma ngay ñëwee Grand Dakar. Bi mu indee teg ko fi nag, man fi laa juddoo, samay sët fi lañ juddoo. Waaw, ñoom ñu gaañu bàyyi ñoom fi, man ak samay rakk ñu ne fi. Mais dañu xëy benn bis rek, classe am doomam jaay terrain wu papaam. Xam nga boo jaayee sa terrain nit gisul dara, day am ci yow confiance. Mu lekk xaalis ba xam naa ba mu xaaj, mu dikk jaayaat bi nga xam ni benn plan la woon daal. Mais ñu am nañ sunu plan wu bopp, mais plan bi papaam jëkkoon yor moom la woon ñooñu waa école boobu. Bi mu leen ko wonee.
École sœur yi fi nekk.
Waaw, Calassens lañ koy wax. Bi mu leen ko wonee ñooña, comme jaay na leen rek te bëgg nañu, dañuy daal di amaat confiance ni kañu jaayoon te amul yëngu-yëngu, mu dellu dinu jaayuwaat beneen.
Beneen boobu mooy ban? Mooy seen terrain?
Waaw, mooy ñun sunu terrain. Mu jënd ko. Bi mu ko jëndee, daf ko jënd ba pare rek, ñoom ñu yónni benn sœur buy làkk comme ñun. Sœur bi day làkk joolaa comme ñun, ñun ay joolaa lañu. Sœur bi dem fa. Ñun ñu dëkk fii xamuñu woon ne ñii jënd nañ ko. Waaw, bi mu demee mu dugg ci biir, parce que Liberté de neex naa xam numéro yee tax. Bi mu duggee ci biir, mu ne ko dama dégg ni terrain bi ne Caaroy Tali Diallo, yow yaay boroom. Mu ne ko xanaa diwa leen jaay, ndax diw moom dafa demante woon ak moom 81 mu gañe ko. Waaw.
Ci problème terrain bi.
Waaw.
Ok, d'accord.
Da ko doon bëgg a nangu. Waaw, mu gañe ko. Booba sax mi ngi naan sam papa dama bëgg ñun associé lëkkaloo. Mu ne ko lii alalu jirim la. Bu nekkul woon alalu jirim sax, ñun ay sudis nitu Casamance du tappale alali jàmbur. Waaw, te it bu dul loolu jullit laa, yomal xiyaam mag may xaar, danaa am beneen atte. Waaw, gisuma lu ma ko jaral te boo fi tegatee sa tànk nga xam. Mu dem yóbbu ñu ci yoon, mooy 81 bi ma naan la sama bàjjan gañe ko. Waaw, gañe ko. Mu toogaat, ndekete ma ngay def ay débat débam, débat débam, njëkk a jaay bosam. Mooy bi ma la répété nii ba pare. Bi mu ko jaayee, dellu si indi plan bi papaam jëkkoon a moom bi nga xam dafa continuer ba ci tali bi, won ko ñii. Mu ni lii lépp sama alalu papa la, soo leen bëggee, waaw, soo leen bëggee ma jaay leen. Ñooña tamit comme su kër bu ne ci tali, yow yaa nga ca biir, buñ la ko wanee nga am dooleem, da ngay bëgg a jënd. Biñ jëndee ba pare, ñu yónni nit mu mëneel leen enquête avant ñuy jënd. Au lieu ñu mëne enquête, dañoo jënd ba pare soog a dellu si mëne enquête.
Pour xool ndax yéen.
Waaw, ndax dëgg la wala rumeur la.
D'accord.
Dafa ne jaay na rek, maire bi ni ko xanaa diwa la jaay? Mu ne ko xanaa emee la jaay? Mu ne ko ah, ñun daal dañu ni dañoo jënd ba pare ñu ni yow yaay borom. Mu ne jaay na leen alalu jàmbur, kër gi ñun ñooy borom. Waaw.
Booba ba léegi nag ñun ñu yéeg ak a wàcc, yéeg ak a wàcc. Saa yi ñu lëwtoowee, saa yi ñu demee procès, ñun dañ leen di gagné.
Yéen gagné. Ñaata yoon ngeen dem procès?
Ñaari yoon. Ñu ngi ñaari ordonnance yoo xam ne yii ville, waaw, tribunal ville moo ñu ko jox. Mooy Rëbës. Xanaa kon boobu du nekkut Sénégal. Nga att nit ba ñaari yoon ni ko classé. Am na juge boo xam ne soo fàttalikoo dañ naan ko juge dem. Procès bu mujj bi moo nu ko àtte.
Moo ñu ko àtte woon.
Gis nga bi mu demee ba ci kanam mu gis ne pëy këyit yu bon yi mi ngi yéeg te moom moo leen àtte woon. Dafa démissionné woon. Boo fàttalikoo dafa bokkoon ci les cinq sages yu Macky Sall nommé woon. Loolu indi démission. Gis nga dafa démissionné rek, teguñu ci sax un mois, ñun ñu jëlee ñu. Dañoo ñëw rek dal suñu kaw. Ñun nag comme de tout le temps day am ay bagage, ay liggéeyukaay, ay atelier.
Mécanicien ak yooyu noonu.
Waaw, ñu bindal ñu référé. Référé kayit bu ne 80 000 la. Waaw, xaw ma dañu koo wàññil, xaw ma noonu la. Ñu fay ñaari kayit. Waaw. Léegi fu ne nit ñi ñu waaye yéen noo leen di amee ñaari ordonnance ba pare ñu leen di dàq ci suuf soo leen moom, seen kayit bii di daté 57.
Yéen amoon acte de vente bi?
Am nañ ko. 57 buñ la ko tegaloon, kii yor papier yi dafa dem léegi. Buñ la ko tegaloon da nga koy gis, da ngay xam ne lii du kayitu tey, lii kayitu démb la. Waaw, ci boobu kayit boobu ci la ñu yor. Ñoom nag ka leen jaay mu ni leen ñii boobu ba léegi maa ngi bëri pour ñu jóg, mënuñoo jóg. Ñii sam papa leen fi tegoon, ay trian lañu, ay sàcc lañu, def naa lu ne. Boo yóbboo ngeen defar kayit yu weex tal, yu set wecc. Boo leen ko defut, li ma daj moom ngeen di daj.
Moom mi jaay terrain moom?
Waaw, moo leen ko wax.
D'accord.
Waaw. Ñoom nag ñu defar lépp lu ñu xam ci kayit, ñu defar ko, ndax am nañu dooleem, ñun day yoruñu dooleem. Waaw, mais mën naa la ne 57 ba léegi ku ko dëkk ci suuf, même bu doon ñoom ñoo ko moom, ñu sarax ñu ñun, ñoom war nañu dédommager. Xaw ma nag yoon lu bari, mais ñi xam nee nañ ne war nañ la dédommager. Yéen ñi nga xam ne yéen a toogoon ci terrain boobu, rawatina loo xam ne yow danga ko foqati ci doomi aadama bi ak sa doole nga jël ko. Dañoo jékki rek ñëw ne dañuy déguerpir. Waaw, am ñu leen laaj, man doy wax rek dama naan la ah.
Ci tey la xew.
Tey la xew.
Mosuñu avant.
Man maa nga wax ak ñoom ci 7 heures. Bi 8 heures di jot, xaw ma 9 heures moins, ñu ne ñu dugg leen ci biir ngeen génnee seen bagage, lii lañ ci am.
Ñoom avant lii nii mosuñoo ñëw andi leen kayit bi wane ne yéen da ngeen fay war a jóge?
Kayit yooyu, police su Thiaroye bi ñëw nañ fa ñaari convocation. Suñuy ñëw, ñun dañu indi suñu ñaari ordonnance ak suñuy acte de vente ñu teg. Waaw, léegi yow soo ko gisee gis ñaari atte yi, ñoom benn atte la ñu am. Te atte boobu suñuy avocat taxawuñu, ñun duñu jékki-jékki rek gis ay kayit yu pare. May dégg nag ñu ni dañ ne ki fi ne dafa bëgg sëriñ, dafa mën sëriñ. Waaw, saa yu lu ñu yëkkati rek. Déedéet, du borom école bi. Maanaam am na mécanicien bu newoon ci biir, moom moo doon, moom la ñu signé woon procuration teg ci loxoom pour muy xeex affaire kër gi. Ñu ni kooku heure boo waxee rek dafay def yëfi sëriñ rek, affaire yi day fay. Léegi ñoom la ñuy def, dootu amati benn bruit, dañu jékki-jékki rek wàcc suñu kaw, mooy comme li ñu def tey. Voilà, noonu lañ def. Génn leen lañ ñu wax, génn leen, ndogal ci kaw la jógee, da ngeen di génn. Ah, li ma dégg ñu ne procureur moo leen jox ndogal ni leen pour ñu génnee ñu. Waaw, bi ñëwee ñun ñu génn leen, ñu génn. Man nag suma doomee damay laajee foo jëm, man leen ci mbedd mi.
Ndax amoo foo jëm.
Waaw, parce que Dakar xam na xat boo xam ne amul kenn ku mën a héberger mbokkam sax, waxuma laa ngay héberger doxam déem. Waaw, bu la fa tegee it, bu matee 2 jours rek, yow sa jëmmi bopp xam nga fa nga war a dem. Moo xam da ngay génn jugaat ci mbedd mi toog, moo xam loo mën a def, waaye danaan la ay ca.
Bagage yi ñoo nekk ci biti nii.
Mi ngi ci nit, mi ngi ci biti, mi ngi ci dëkkandoo yi. Kii dencal la tuuti, kii dencal la tuuti, kii dencal la tuuti, te nekku ci sécurité ndax ci ëtt bi la. Nee naa la fenn dafa fépp fa xat. Waaw, ki lay tege ci ëtt bi bu caxat caxatee jël, doo ñëwee loo koy wax, doo ko wax dara.
Metti na de, kër gu mu juddoo ba toll nii mu toll, maire bi mag la de. Fii de la réew mi toll, mbokk yi, moo tax sécuriser leen seen kër yi, sécuriser leen seen kër yi baax na. Doy na waar, coowul suuf, coowul suuf. Barki démb am nag buñ fi indi benn waaye bu nu bëgg a jaay doole, gis nga tey te maire bi baax na. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.